Ci benn village bu ñuy woowee Senju, mu amoon benn waay bu ñuy woowee John. Moom mi ngi dëkkaloon ak maamam ba pare di ko woowee yaay. Ki nga xam ni mooy maam ji, mu nekkoon nit ku baax ba waa dëkk bi yépp ràññee ko. Ba pare daan ko woowee yaay, ndax ci village bi ba mu daj moo fa magoon. Ba pare it doonoon seen kilifa. Ñu joxoon ko cër lool. Moom mi ngi doon yëngu ci wàllum jaay ay garabu wolof. Ku fa daan am feebar ci dëkk ba, kii di yaay moo la daan faj. Kii di John tuuti souvenir la am ci yaayam mi nga xam ne dafa génn àdduna ba mu amee 5 at. Avant muy génn àdduna, benn xaalis bu rafet buy tolloog 5 ci digg bi mu amoon benn garabu guy bu ñu yatt. Wante garab gi matul woon, xaaj bi rekk moo doon feeñ. Kii di yaayam avant muy génn àdduna dafa waxoon John ne ko: dama bëgg nga denc chaîne bi bu baax, bu ko mës a ñàkk. Bés dina ñëw soo bëggee xam dëgg gi dina yomb ci yow. Kii di John moom xamul woon papaam. Saay suy laaj maam ji ci affaireu papaam, maam ji da daan yëngal bopp bi, kanam gi triste lool. Ba pare di ko wax yeneen wax. John ak maamam ñi ngi doon amee xaalis ci jaayum garabu olof at faj ñi nga xam ni hôpital yi ak garabu tubaab yi mënuñu ci ñoom dara. Parfois John da daan dox dëkk ak dëkk pour ot garab yi nga xam ni dafa raar lool. Maam ji lépp lu mu xamoon ci fajum olof at garab gi mooy faj feebar bi, loolu lépp jàngaloon na ko John. At yi di gën di dem, kii di maam ji di gën di màgget, tànk yi di metti, muy gaaw a sonn. Léegi kii di John moom dong mooy dem defar garab yi ba pare di faj nit ñi. Bés bu sàkk ay tuuti nit ñoo daan ñëw jënd garabu olof yi. Ba pare kenn ñëwatul pour faju si, ndaxte ñi dëkk ci village bi ñoom maamu John lañ gënoon a wóolu ci faj. Kii di John mujjee bàyyi jàng école pour mën a toppatoo maam ji. Ba pare li nga xam ni mooy garabu olof yi ak fajum olof bi doxatul. John ak maam ji tàmbalee di nekk ay nit yu ñàkk. Yenn saay benn yoon rekk lañuy lekk ci bés bi. Kii di John dem uti ji beneen liggéey ci village bi, dem di yëkkati ji ay briques ñu koy fay journée. Ba pare liggéey yu mel noonu dafa jafe woon pour nga am ko, ndaxte dëkk bi bariwul woon ñuy tabax kër. Ba pare loolu taxoon ñu leen di fay ay salaire yu néew. Ki nga xam ni mooy John at maam ji di muñ, tey ñu lekk, suba duñu lekk, ñuy dund ci ay tolof-tolof yu metti. Ba nga xamee ni ay 3 at yooyu jàll nañ, benn waay bu ñuy woowee Léo nekkoon xaritu John, nekkoon ville di fa daan liggéeyee, ñibbisi ci village bi, ñëw seet si xaritu benn bakkanam muy John. Ñoom ñaar ñu waxtaan, kii di xarit bi xelal ko, wax ko li nekk ci biir ville, ne ko soo fa demee mën nga fa liggéey, am fa xaalis, amaale fa expérience, wante tamit di nga mën a dimbali sa maam bi nga xam ni wérul. Chaque weer nga yónnee ko dara. Ba pare kii di maamam encouragé ko, lijjantil ko weccit. John aménagé wu dem ci ville bu ñuy wax Revo. Ba muy doog a ñëw sonnoon na loolu avant muy am liggéey. Ba pare ki nga xam ni mooy Léo moo ko hébergé woon ci néegam. Kii di John doon liggéeyee ci benn entreprise bu mag, nekkoon fa nettoyeur, maanaam moom moo daan bale, fobeere karo yi ba mu set wecc, pompe vitre yi, dugg ci bureau yi benn par benn, defar leen ba ñu rafet. Ba pare liñ ko doon fay bariwul woon noonu, wante kii di John moom gëmeewu ko woon. Payooram daan na ci faj ay soxlaam, daan yónnee maam ju nekk dëkk ba sag weer wu dee. Entreprise bi nga xam ni John foofu la doon liggéeyee, ki ko moomoon mi ngi tuddoon Monsieur Monebor. Mu nekkoon benn milliardaire bu mag, nekkoon nit ku siiw ci télé yeeg rajo yi ci biir ville bi. Lépp li nga xam ni day joxe xaalis, Monsieur Monebor nekkoon na ci actionnaire. Benn bés kii di John di fobeere benn ruq ci entreprise bi, jël tempsam di dox nànk di menace. Mu jàkkaarloog benn soxna su rafet di ñëw, muy dox nànk di ree, sol ay yére yu rafet yu cher. Soxna soosu mi ngi tuddoon Tida. Mu nekkoon benn soxna su baax, ku bëgg nit, wante tamit ku am yar ak teggin. Ba nga xamee ni Tida nuyu na ko ba romb ko, kii di John laaj ñim doon liggéeyandool foofu soxna si mooy kan. Ñu xamal ko ne ko kii mooy doomu Monsieur Monebor, moom rek la am ci doom bu jigéen, ñu koy woowee Tida. Tida daf ko neexoon lool, ndax musula gis jigéen gu mel noonu. Jigéen yu bari yi nga xam ni seen papa ay borom daraja lañ, ñu ci bari dañoo reew, ñii foog ni ñoo gën nit ñi, ñu ci des xamuñu woon seen bopp. Ba pare ki nga xam ni mooy John, ñi daan liggéeyee ci entreprise bi joxuñu ko woon cër. Tida rek moo daan ñëw ba ci moom nuyu ko, ba pare daan waxtaan ak moom. Benn bés John di fomp verre yi ak seetu yi, kii di Tida rombaat di dem ci bureau papa ji. John gis ko, di ko xool xool yu metti. Xelam bi dem, xalaatam sori lool, muy xalaat ci xelam naan soxna su baax si, ku ko am jabar dang siy dal. Mu tàmbalee di ree. Ñi nga xam ne ñoom la bokkandoo di liggéey foofu, ñu gis John ak comportement am, ñu woo ko, yedd ko ne ko su dee bëgg nga yàgg fii, soxna si génnee ci sa xel. Benn bés John nekk ci deuxième étage bi di fomp karo yi. Kii di Tida ñëw ba ci moom ne ko maa ngi lay sant bu baax ci sa liggéey. Suñu amoon yeneen ñaari nit yu mel ni yow, kenn duñu gën a setle entreprise ci Revo ba mu daj. Kii di Tida jege ko lool. Kii di John xol bi sedd guy, ba pare di yëg mbëggeel bu jéggi dayoo ci moom. Ba pare ree ne ko kontaan naa lool ci mu neex la. Tida ne ko dama seetlu ne li ngay liggéey nii danga siy dem ba jeex. Mu ne ko ba xam yàgg nga fi. John tontu ko ne ko def naa fi ay weer yu néew. Maa ngi jóge ci benn village bu ñuy wax Senzu. Dama ñëwoon fii pour ot liggéey, mën a jàppale sama maam bi wérul bi nekk dëkk ba. John ak Tida lu ëpp 2 waxtu ñu taxaw foofu di waxtaan. Bés yi di dem, ñu xaritoo woon lool ñoom ñaar. Bés bu sàkk kii di John su daan liggéey lim daan liggéey ba pare, mu war a wàcc dem ñibbi, day taxaw foofu xaar Tida ba mu ñëw. Ñoom ñaar ñu taxaw foofu di waxtaan, nekk fa lu yàgg. Ñi nga xam ni ñooy ay xaritu John di waxtaan ak John pour mu bàyyi Tida, ndax su ko bàyyulee mën na koo indil ay problème yu mag ci entreprise bi. Wante moom mbëggeel bi mu amoon ci Tida dafa jéggi woon dayo ba mënul woon déglu xaritam yooyee. Benn bés kii di Tida di organiser benn événement pour jàppale taalibe yi ak néew gi doole yi. Mu gisanteeg John, wax ko li mu bëgg a def, ne ko dafa bëgg mu ñëw jàppale ko ci événement boobu. Wante John xalaatul benn yoon, ne ko amul benn problème, dinaa la jàppale sa événement boobu. Ci suba si kii di John jàppale Tida bu baax ci événement bi, nekk ci wetam di dox ak moom. Kii di Tida di waxtaan ak invité yi, di leen neexal, jox leen cër bay bëgg a dee. Kii di John gën koo bëgg ndax ni Tida suufalee boppam di waxtaan ci yar ak teggin ci ñi nga xam ni moo leen ëpp alal 100 000 yoon. Ba nga xamee ni feetu événement bi jeex na, Tida ñëw ba ci John, sant ko wante tamit gërëm ko. Mu ni ko maa ngi lay sant bu baax ci jàppale bi nga ma jàppale tey. Soo fi nekkul woon dina metti lool ci man. Kii di John reetaan tontu ko ne ko bég naa lool ci jàppale bi ma la jàppale tey. Teyit naa la xamal benn affaire. Xamal ni saay soo bégee rek man bég naa. Ba nga xamee ni Tida tàggoog naak John ba dem, kii di John ak xarit yi nuñ ko avertir yépp, mbëggeel bi mu doon sentir ci xolam di gën di yokk. Mu taxaw mel ni ku paralysé di xalaat naan lan la mën a def pour jël numéroom. Ba nga xamee ni ay bés yu bari jàll nañ, monsieur Monebor yëg ni doomam bii di Tida dafa xaritoog benn raxaskat buy liggéeyee ci entreprise bi. Mu mer lool ba pare mu wax doomam ji Tida mu bàyyi raxaskat boobu, su ko bàyyiwulee dina ko dàq. Ba pare mu dollil ko ci ne ko yaa ngi bokk ci famille yu Monebor, ñun duñu dox ci ay caaxaan, waroo di fréquenter ay simple fobeerekat, kii papaam ak yaayam sax yow yaa leen gën. Kii di Tida tontu papa ji ne ko waa mais papa, kii nit ku baax la te liggéeykat la te yaru na tamit, maa ngi moom séquñu dara, ay xarit dong lañ. Kii di monsieur Monebor gën a mer tontu ko ne ko loolu noonu yëpp sama yoon newu ci, dama bëgg nga bàyyi ko laa la wax, man sax xam naa li may def. Depuis boobu kii di Tida su daan dugg ci biir entreprise bi pour dem bureau papam, dafa amoon ñaari garde corps yu nekk ci wetam di ko surveiller. Kii di John daan na gis Tida muy dem, mu ko daan def signe di ko nuyu, wante daanu ko faale. Da daan wàccee bët yi, kanam gi triste, muy dox di dem. Ba pare ñi nga xam ne ñooy ay xaritu John yi, ñoom ñu gis action bi yëpp, ñëw ba ci moom ne ko avertiroon nañ la wante nangoo woo ñu déglu. Ba pare ne ko jigéen ju mel ni mënul nekk ak góor gu mel ni yow. Su dee nag bëgg nga sa liggéey bi, luñ lay wax mooy nga génnee ci sa xel. Wante booba John li nga xam ni mooy mbëggeel ëpp na ko doole. Ci guddi gi mu toog moom kese ci néegam, mu am insomnie, mënul woon nelaw, muy xalaat naan lan moo tax Tida ma koy nuyu tontuwuma. Laaj boobu ëpp bopp bi lool ba mënula nelaw. Mu jël téléphone am woote village, jot benn soxna bu ñuy woowee Tata. Mu nekkoon benn soxna bi nga xam ni moom John moo ko jëloon pour mu toppatoo maamam. Mu wax Tata ne ko pour mu jox téléphone bi maamam. Ba nga xamee ni maam ji jël na téléphone bi ba nuyoog moom, jàmm santeeg moom, Kii di John wax ko lépp lu mu dund ci dëkk bii di Revo, ba waxaale ko sax li mu dund moom ak Tida. Kii di maam ji waxtaan ak moom, dalal xelam, ne ko: "Yow nit ku baax nga, Yàlla lu baax rekk la lay fay. Toogal nga muñ, lépp dina defaru." Ba nga xamee ni waxtaan na ak maam ji ba coupé téléphone bi, kii di John xelam dal, mu tëdd rekk nelaw. Benn bés, Tida nekkoon ci waañu entreprise bi di defar café. Ni muy tourné noonu, baraada bi daanu ci suuf, café gi tuuru foofu yépp. Boobu John mi ngi ci wet gi di fomp seetu yi. Ba mu gisee loolu, mu daw ci ñëw ba ci wetu Tida, tàmbalee di menace café gu tuuru foofu. Kii di Tida mu wax John ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax ci li ma def nii, tayuma ko." Kii di John tontu ko ci yar ak teggin ne ko: "Amul benn problème, mademoiselle Tida, sama liggéey rek laay def." Ba nga xamee ni John mi ngi wax ak moom, mu gis Tida kanam gi triste lool. Kii di Tida wax John ne ko: "Namm naa waxtaan yiñ daan waxtaan maag yow." Ba pare di tourner di xool ba xam kenn gisu ko. Kii di John tontu ko ne ko: "Ñoo ci bokk yam, Tida. Temps yi nga xam ni gisuma la, sama xol dafa naqari lool, ma wéet, ma ku may waxtaanal." Ci diir gu ndaw waxtaan nañ ci ñoom ñaar ba Tida xamal John ne ko: "Soo gisee temps yi ma lay romb duma la nuyu wala ngay wax ak man duma la faale, sama waajur bu góor moo ma tere gisanteeg yow wala may waxtaan ak yow. Su ma ko defulee, mun nañ la génnee ci entreprise bi." Ba nga xamee ni ñoom ñaar waxtaan nañ ci diir gu gàtt ba ku nekk jël sa yoonu bopp, John xelam dal, ndax xam na léegi lu tax temps yële ci ginnaaw mu koy romb di ko nuyu, Tida du ko daan fay. Mu bég lool. Bés yi di dem, ñoom ñaar ñuy gën a bëgg gisante, wante mënuñu ko woon ndax garde yi. Benn bés ci biir entreprise bi, amoon na benn néeg bu ñuy denc lépp lu ñuy soxla ci wàllum raxas bi, ay bale, ay omo, ay eau de javel ak yeneeni affaire. Kii di John dem ci placard bi pour jël omo ak eau de javel, mu fekk fa benn bataaxal bi ko Tida bind. Mu bég lool. Kii di Tida mi ngi bindoon ci bataaxal bi ne: "Su waa entreprise bi jëlee pause pour añ, nga ñëw fekk ma ci jardin bi." Kii di John kontaan lool. Ba nga xamee ni jël nañ pause, employé yépp génn pour añee ji, John dem ci jardin bi, fekk fa Tida di ko xaar. Ba nga xamee ni yegsi na, Tida nuyu ko ci yar ak teggin ba pare ne ko: "Kontaan naa lool ci ñëw bi nga ñëw fii, te pour wax la dëgg, namoon naa la tamit." Kii di John tontu ko ne ko: "Man it namoon naa la trop, Tida." Fu ñu nekkoon ñoom ñaar mi ngi rafetoon lool. Ñu taxaw ci ay gazon, fleur yi wër leen. Kii di John décidé ni day wax Tida li muy yëg ci moom. Ba mu tàmbalee di wax, kii di Tida jekki-jekki miir daanu ci kawam. Avant muy daanu ci suuf, kii di John téye ko, wax ko ne ko: "Ba jàmb, lan moo xew, lu lay metti?" Kii di Tida tontu ko ne ko: "Tayoo tey sama yaram neexul, dafa mel ni damay waaj a feebar, mënuma fee toog, il faut que ma dem hôpital." Kii di Tida wan ko ginnaaw dem, wante John téye loxoom ne ko: "Kon léegi dugal ma sa numéro fii, ndax sama xel dal, pour ma mën a xam ba xam yaa ngi ci jàmm." Ñoom ñaar ku nekk jox sa numéro sa morom ba pare, kii di John bàyyi ko mu dem, téye portable bouton bu mu yoroon, ngëpp ko ci loxoom, fonk ko lool, ba pare di reetaan comme xale bu ndaw. Ba nga xamee ni John ñibbi na ci néeg buñ ko héberger, mu toog téye téléphone bi di xalaat Tida, mënatu ko muñ, mu woo ko. Ba nga xamee ni Tida décroché na téléphone bi ba jàmba santeeg moom ba pare, John laaj ko ba xam mi ngi ci jàmb. Mu tontu ko ne ko mi ngi ci jàmb, wante kii di John mi ngi déglu Tida di wax, baat bi dee lool. John wax ko ne ko: "Dama la doon woo rek pour xool ndax yaa ngi tane." Ci suba si, ci biir entreprise bi, kii di John demaat ci jardin bi di fa xaar Tida. Mu taxaw fa lu yàgg. Ba mu gisee muy ñëw, mu daw si ñëw ba ci wetam, jox ko ay garabu wolof yuñ defar ba pare. "Soo demee seen kër, dee ko baxal di ko naan, garab gu baax la ci grippe." Boobu ki nga xam ni mooy Tida mi ngi teewoon ay comprimé yi mu jëndoon ci benn pharmacie. Mu jël comprimé yooyu sànni ko ci mbalit mi, ne garab gi ko John jox lay naan. Ba pare kii di John wax ak moom nànk ne ko: "Demal nga ñibbi seen kër nga noppalu balaa feebar bi di la gën a daaneel." Ba nga xamee ni Tida dem na, kii di John kontaan lool, di yeggali li mu daan def, di fobeere karo entreprise bi, di woy ci kaw, di wëliis, am ñuy romb di ko xool, jéppi ko, wante moom lijjantiwu ci woon kenn, muy continuer di def lu muy def. Ba nga xamee ni wàcc na, mu dem sangu ji, di woy ci duus bi, di yuuxu. Ba mu paree, mu sol ay yéreem yu set, jëlaat téléphone bi, woowaat Tida. Ba mu décroché, kii di John nuyuwaat ko ne ko: "Maa ngi lay nuyu bu baax, mademoiselle Tida, man la John, wante bii pa Kenn ku góor moo ko tontu ne ko: "Yow, jugal fii waay, xanaa dooni ma saay soo wootee da ngay wax sa tur? Xam naa bu baax yow yaay kan, ndax sa tur mi ngi ñu bind ci téléphone bi." Saaga ko ne ko: "Villageois bu bon bi nga doon, soo woowaatee Tida di nga am problème bu mag a mag." Saagawaat ko, coupé téléphone bi. Ba nga xamee ni waa ji coupé na téléphone bi, John jaaxle lool, muy xalaat lan moo tax ki ko décroché di waxeek moom nii, di ko ñàkkal kersa. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, kii di John di xaar Tida ci buntu entreprise bi, yàqamte koo gis lool, di jaabante ci jardin bi at ci couloir bi, wante bés boobu gisu ko benn yoon. Mu xalaat pour woo ko téléphone, wante mi ngi doon xalaat jot waa jooju ñàkkaloon ko kersa. Ba nga xamee ni pare woon na li mu doon def bay waaj a ñibbi, monsieur Monebor convoqué ko pour mu ñëw wuyu si ko. Xarit yi nga xam ni ñoo ko daan avertir pour mu bàyyi Tida, ñoom ñu tiit lool si moom, foog ni dañ koy dàq. Ba nga xamee ni dugg na ci bureau monsieur Monebor, mu jàkkaarloog moom. Monsieur Monebor ñàngal kanam gi, mer lool. Kii di John ñëw toog ci chaise bi. Monsieur Monebor yuuxu ko ne ko: "Man maa la wax nga toog, jógal balaa ngay taqal sama chaise." John jóg, rus, wàccee bët yi. Monebor tàmbalee di wax ne ko: "Dégg naa ni danga woo kiy génn ak sama doom, te dama bëgg bés ni ki tey nga bàyyi di wax ak sama doom, ndaxte waa ji muy génnal daf ko war a taq, kooku borom daraja la." Mu wax John ne ko: "Danga war a yem sa place." Kii di John dem bay tontu monsieur Monebor, wante mayu ko mu wax. Mu ëpp ko làmmiñ ne ko: "Bul ma dagg su may wax, jàngalu ñu la dara te tamit kenn yaru la." Mu ni ko: "Lan nga foog ni mën nga koo may sama doom su ma la ko mayoon?" Ne ko: "Danga am chance, soo gisee boobu ba léegi dàqaguma la, nee nañ ma liggéeykat nga, ku mën li ngay def nga, looloo la fi bàyyi, sinon dàq naa la bu yàgg. Léegi nag dama bëgg nga tëj sa gémmiñ te nga génn sama bureau." Kii di John génn ci bureau bi ak xol bu jeex, waaye it xol bu tàng jër. Ba pare employé yi doon liggéeyee foofu gën koo jéppi, di ko romb, di ko jëw, di wax ci moom, mu koy dégg te munu ci woon dara.